أكرم بربي أصحابي ليلا لقربي مع البلاء قد بات يسري من بعد التور مديم بر في الأنبياء.
Nga yéene nga ah waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu sëñ Maam Lamp bu baax, di nuyu sëriñ Alaaji, di leen siyaare bu baax a baax si turu alali Seera Faal gépp nag, te sëriñ Omar Seck général nekk sa kanam, nu ànd ak moom liggéey bi. Liggéey bii muy jébbale nag, xam naa day mel ne ak cant la rek gu muy feeñal diggam ak sëriñ bi si ndigal yii nga xam ne yëpp rek jaar na fi si moom. Mu mel ne mënutoon a ñàkk, ndax li sëñ bi bëgg faaw day am. Yàgg ngeen koo wax. Li fi mu jaar bi mu jógee Thiès ba ñëw fii si ndigalu sëriñ bi, lii mu songoon, ñu baax ñëpp yërëmoon nañ ko. Waaye li sëriñ bi di wax ne, sëñ Moussa mi moo koy wax ñaare, mu ne du ma yërëm ab taalibe si liggéeyal Cheikh Ibra Fall, ndax xam pay ga nu muy toll la tax. Mooy yoon wi da ngay tàmbali rek, waaye borom mooy àggale. Moo tax lii mu jógee, lii day wane ni mbégte la, mbégte la, waaye du amutub coono, galfanut, tàyyiwut, bëggul nu yërëm ko. Li mu bëgg mooy mën a liggéeyal sëriñ bi rek, am kattan gum ko liggéeyal, moom ñi mu ko seqal di alali maam Cheikh Ibra Fall. Lii mënoon naa wecci nag yu bari, waaye jëmmi naw yi dafa am lu mu bëgg a feeñal rek, cant gu muy sant diggam ak sëriñ Amdi Xadi si lu mu ko defal moom ak moo ñi mu seqal alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Loola lay feeñal si lii, waaye mënoon na koo def nag yu bari, waaye sëriñ bi moom dara daa yéemu wut si moom, dara jomb ko. Loo mën a indi lu mu rëy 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 jombut sëriñ bi, ndax lu baax lépp ñeel na ko. Kon liggéey baa ngi nii Fall, da koy sant sëriñ bi, dugal ko ci liggéey bi rek. Li may wax nag yéen a ma ko gën a xam, ndax lu fu mu jaar wala ndigal luñ ko fi jox si seen jëmm yu tedd yi la jaar ak si moom. Yéene jëm si demee, yitte jëm si demee, dara ump leen si. Waaw, dara ump leen si, ndax moom foo ko yemale si ndigalu sëriñ bi, moom dana ko wuta romb. Waaw, loolu nag yaakaar naa te tawfeex ak pësteef mënu koo weesu. Waaw, moom ñi si réew meeg ñi bitim réew ak soppe yi ñi ànd ak moom si liggéey bi yëpp tàbbi nañ si biir. Dañuy tudd jëmmam ji, waaye ñoom ñëpp la, góor ñi ak jigéen ñi, soxna yi. Waaw, salaamaaleykum. Xanaa loolu dina doy sëkk daal, ndax moom boo si jàllee tamit day gën a kii rek. Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ci ndigalul jëwriñu liggéey bi, sëriñ Amdi Xadi Fall, ak njaboot gi ñu ko bokkal. Sëñ Daam, ni nga waxalee sëñ général, noonu nga waroon a tontule sëriñ bi. Lu Yàlla dogal la ñaari cër yi ñeel la. Kon nag ak ñun bokk liggéey bi ñëpp ak teewaay bi, daanaka li ñu war a tontu lépp da nga koo wax. Moom li mu def daal ak cant la ko tudde ci liggéeyloo gi ko sëriñ bi liggéeyloo. Mu wone ni tàyyiwu ci, toqiwu ci, te lu mu koy dundal la. Loolu nag mu nuróole ko sëriñ bi. Mu wax ni jëf yi daal man li may def ak cant laa ko njëkkee. Yàlla sunu borom mi ma fi indi, bàyyi ma fi ba sëriñ bi di ma liggéeyloo. Lu ma def dama ko tudde ak cant. Wone sama jëfi maam, àggale sama yéene wéyjur, bëgg ñi Yàlla mën a gan ñu liggéeyal sëriñ bi. Moom nee na foofu rek la nekk. Waxoon ni lu suwaay yéene ëmb ko ci, bu Yàlla taxee mën na laa jàppandi. Loolu ñëpp a ngi koy gis. Kon nag cant googu ñun ñëpp tàbbi nañ ci biir. La mu jógee Thiès gis nañ ko, waaye ndigal la. Li mu ñëwoon fii Touba ci mbaar mi gis nañ ko, loolu di ndigal. Waaye loolu nag bokkut ak ndogu, lii moom ndogu la. Kon mu mel ni yow ki lay liggéeyloo te wërtee foo agsi, mi ngi lay liggéeyloo ba noppi, wërtee fii agsi nga mane ko nii. Kon nag yëf yi daa sar-sarale. Alhamdulilah rabbil alamin. Ku jëf lu baax am lu baax. Yàlla na suñu borom doolee gën a nangul jëf yi, te dina ko nangu ndax nee na ndigal la, ndax ndigal te fu mu la jëmee moo la fay jiitu. Kon nag nanu ko ànd ñun ñëpp rek, ngeen tàbbalaale ñu ci biir bi xaqil kawsari yum nal xayaati wa ujóori kasiri. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Amiin Fall, jërëjëf, jërëjëf. Amin, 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 amin Fall.
Jërëjëf.
أكرم بربي أصحابي بي ليلا لقربي مع البلاء قد بات يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء.